وخاني حفيظ خير
جل مانع.
Tey mooy xasida ak Sëriñ Tuubaa gi mu tënkee wallaahu yaxsimuka mina naas. Wallaahu yaxsimuka mina naas yi daa bokk ci aaya yi suñu borom joxoon kaaraange muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ni ko nag jotlil yaa ayyuha rasulu balligh maa unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballaghta risalaati. Yow yonent bi na nga jot li la Yàlla digal. Xamal nag boo jotliwul nag te nëbbu ci dara jotli woo. Daa ni ko nag wallaahu yaxsimuka mina naas, suñ borom moo lay aar ci nit ñi. Booba la yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyee wutu garde, kenn gardeetu ko fu mu nekk, moom moo yóbbu boppam. Keroog la bàyyi am garde, ndax aaya bi moo ñëw aar ko, wan ko ni am nga garanti sa diggante ak nit ñi daal, kenn mënul la dara. Aaya boobu nag la suñ Sëriñ Tuubaa tënkee xasiida gii di waxaani xafiisun xaa. Mu tënk ko nag ci wallaahu yaxsimuka mina naas, araf yi la tënk xasida gi. Kon xasida gi guddut, yomb naa mokkal. Sëriñ Tuubaa ñaan ci Yàlla def ci barke boo xamante ni dana guddal aw fanam ci ko koy jàng, te defal ko ci ak sange ak kaaraange ci kaaraange suñu borom yi. Sëriñ Tuubaa ñaan nañ ci képp ku ko am, suñu borom defal la ak sange, nga dugal la ci benn ci ay ci sangeem yi, kaaraangeem yi nga xamante ni ku ci dugg wóor na ni da nga mucc ci mbugalum Yàlla ak ci pexem Yàlla. Waaw, ndax léeg-léeg nag nit ki Yàlla musal ko ci mbugal, waaye léeg-léeg nit ki tamit Yàlla pexeel ko. Pexem Yàlla lu sew la. Waaw, dalay bàyyi ci li nga neex rek, gën la ko yombalal, fekk ak fiir la ngir nga jaare ci xéewal googu ba def loolu yóbbu safara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaw, moo tax Yàlla wallaahu xayrul maakiriina mun nag kon dalay muccal ci pexem suñ borom ak mbugalam. Mu ñaan ci tamit ci xasida gi ci képp koo xamante ni mokkal nga ko, mën nga koo jàng tari ko, wala sax mënoo ko mokkal waaye am nga ko yow, téye nga ko, wala nga gàddu ko foo jëm nekk ak moom. Am na sax ñu koy bind def ko téere. Waaw, ndax léegi bu dee xasida gi doo ko mën a yóbbaale ci yenn barab yi. Waaw, wala ñu koy bind di ko def seen biir maxtu naka noonu. Waaye dana képp koo xamante ne xaafisa aw xamalaha, xasida gi mi ngi ak yow, ànd ak yow fi nga jëm, wala sax mu nekkut ak yow waaye mu ngi sa biir dana mokkal nga ko, nee na da nga dajeek ak mucc ak barke boo xamante ni lépp luy lu ñaaw loo xamante ni bëgguloo ko ci àddina ak alaxira doo dajeek moom. Waaw, wa kulli man xaafisa aw xamala barakatan taqi kulla soo in fi daarayni abadan. Ba faaw nag lépp loo xamante ni bëgguloo ko àddina wala bëgguloo ko alaxira wala bëggoo koo gis wala bëggoo dajeek moom, li fekk yaa ngi xasida gi wala nga mokkal ko doo dajeek loolu. Kon xasida gi guddut te nit a ngi sonn lool ci lu ne, te fekk xasida gi mën na koo dimbali ci mokkal gi wala boog mu fexe ba am ko te taxoog moom. Waaw, muy waxaat ni hafiisun qaahirun jàlla maanihu jamihal asa wal xayru lil yawma taa'ihu. Waaw, maanaa bayit yooyu rek ci maanaa ci gàttal mooy suñ borom, suñ Tuubaa dafa wax ni suñ borom mi aji wattu ji di aji not ji te aji tere ji moo ma fegal lépp loo xamante ni lor la, te lépp luy yiw tamit tey ji dëgmal si na ma. Ajaarani alqahaaru min jumlatil hidaa wa xaanathumu armaahumu wal madaafiu. Mu ne suñu borom mi alqahaaru moo dëkkaalik man, mboolem noonu yi tamit Yàlla ma ko fegal, te suñ borom lépp luy seeni armu ak seeni kanu li nga xamante ni moom lañ yaakaaree bu ñuy xeex yëkkati ko, nee na suñ borom musal na ma ci loola ba lépp luy ab noon lu mu yaakaar ci armu mënatu koo jël jëmee ko sama kaw ma ak sama kaw. Laxoo jàlla kulli wa huwa rabbi wa xaafisi bihi yantafi anil bala wal waqaahi. Mu ne suñ boroom mi nga xamante ne mooy aji màgg ji day mooy sama boroom, te mooy ki nga xamante ni moo ma dàqal lépp luy balaa ak lépp luy tabbi ci ab jaam, te loola jaam bëgg ko. Ba fam jeexee daal xasida gu xaw a gudd daal boo ko xoolee bayit yu néew la, waaye sëñ bi daal yaakaar naa ni ku ko jàng rek te xam dara ci Mbind mi da nga ko fonk. Te itam waxtu wee xat sax, waaye waaw mu ngoog daal. Waaye xasida goo xam ne daal xasida goo xam te ne mat nay jàng lu baree baree bari. Ku ko mën a mokkal tamit nga fexe ba mokkal ko. Waaw, te itam ku ko mënta mokkal ci benn bis, da nga koy jéem a jàng ci ay fan yu néew rek. Boo ko séddalee 3 fan wala 7 fan wala une semaine, da nga ko ci mokkal. Waaw, kon nag xasida loo xam ne mokkal ko baax na. Boo ko mënta mokkal tamit sam xel neexut, nga fexe ba am ko tey taxoog moom. Ndax kaaraange la goo xam te ne boo xësee am, Sëñ Tuubaa nee na mën nga am garanti ngi am nga sange. Sange loolu mooy loo xam ne muccal na la ci àddina, ci lépp looy ragal, waaye muccal na la ci àllaaxira ci lépp loo xamante ni ragal nga ko wala bëgguloo ko wala lu ñaaw la. Lu ñaaw nag lépp luy soow nag mooy lépp loo xamante ni lor loolu bàyyi ko ci jaam wala lu bàyyi ko ci lu Yàlla bind lépp rek, te bu ñëwee ci yow doo ci am loola neex, loolu lañ tuddee soow.
Mu ngoog di ko mokkaloo aussi soxna yi, ku yor sa soxna nga mokkaloo ko, waaye mokkaloo ko it gone yi, surtout gone yi nga xam ne gone yi moom fu nekk la ñuy dugg, te léeg-léeg sàmm leen wala surveiller leen day xaw a jafe lool.